Asalaamaaleykum mbokk yi, di leen nuyu, di leen jaajëfal fii si biir Concern TV. Tey nag am naa fi gan boo xam ne buñ ne gan rek gan la.
Di la màggal bu baax a baax, di siyaare yéen ñi fi nekk ñëpp, di leen màggal ci barki Maam Cheikh Rafal.
Buñ ne dama bëgg nga wax gaay ne yow yaay kan, parce que dem nga Sénégal, toj Sénégal, ñëw nga fii Gambie, ñu bari xamuñ kuy Petit Simbo. Dama bëgg nga wax gaay kan mooy Petit Simbo.
Waaw, balaa maa wax dara, damay sant Serigne Touba mi nga xam ne nii lépp moom la. Di jiital sama nuyoo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na Yàlla wéral ay cëram, Mbacké Balla, di màggal képp kuy murid. Waaw, di la wax Petit Simbo nag doomu Gambia la ak Sénégal, am fi cër gu rëy, Yàlla am lu mu ko dénk, mu ci xettale jaamu Yàlla yi, te Yàlla rek a tax ak Serigne Touba. Di la wax ne su kanamee tuuti di nga xam kan mooy Petit Simbo bu soobee Serigne Bamba.
Ah, Petit Simbo, ñu bëri wax nañ ne Petit Simbo mu ne moom moo fi mun. Petit Simbo mu ne sëriñ amul Gambie ak Sénégal. Yow naka nga gisee loolu su wàllum nit ñi ñu ngay laajte loolu? Petit Simbo, Petit Simbo fan la wéeru? Petit Simbo lan la mun?
Waaw, loolu Petit Simbo sax waxu ko, loolu nit ñi ñoo ko seedal Petit Simbo ba tax Petit Simbo mu ñeme kaa toog wax ko fépp, parce que ñun ay Baye Fall lañ, te Baye Fall dong moo wóor. Man lu waay doon lu dul Baye Fall taluma la. Man sama bopp rek laa tal ak Serigne Touba ak Cheikh Rafal. Su ma gisee nag lépp loo xam ne nii lu taq si Serigne Touba la, dama koy bëgg téye ko, jàpp ko ngir lan? Serigne Touba ak Cheikh Rafal, parce que moom laa gisee. Yow di la wax ne sama wax jooju ma doon wax tey laa ko gën a mën a wax. Dama doon wax rajo dafa tuuti, parce que sëriñ yu yor seen làmmiñ di mbelalale dafa bëri. Toog nekk ci rajo yomb na, xam nga toog ci rajo yomb na, toog di wax ratatat yi nii laa mel nii, loolu dafa yomb. Mais na nga gore nag ba li ngay wax ci rajo bi, bu la nit ñi seetee, bu la waxee def ko, nga mën kaa def. Loolu mooy wax ji. Ñun ay xale yu ndaw leen, mais ñoo ngi sant Serigne Touba, parce que kenn mosuñaa woo nañu kaay fii lii wala kaay fee laa. Képp ku ñu Yàlla booleel bañ jëflante, yaa ngi gis résultat. Kon loolu sant Serigne Touba la. Ñu fi nekk nag doon trian, ay faux marabu laay wax, faux marabu yi nekk Gambie, nañ dem jàngi baatin ak Sénégal. Ko weddi li may wax, wootal plateau bu la neex ma fekk la fa. Man Petit Simbo ma ne Gambie amul ay sëriñ, nañ dem jàngi baatin, bàyyi seen naxaate yi.
Petit Simbo, lu tax gën a Gambie ak Sénégal amuñ sëriñ?
Waaw, dama ko teg fu wóor. Laaj ma mooy lan.
Mooy lan?
Xam nga tey bu fekkee yow journaliste nga, ñu teg benn micro, ñu ne micro bi ku ko taal yaa mën ñëpp, ku ñëw taal mënu kaa taal. Te micro, yéen ñëpp ay journaliste ngeen, te buñ tegee micro bi, ku ñëw day taal micro ba sonn, xool fan la bouton bi nekk, du ko mën a taal.
Ku mun Ah, man maa mun kay.
taalee kan moo mën? Jeex na, loolu mooy wax ji. Man du ma dépassé kenn. Ñun dañuy yar, ñun ay Baay Faal leen, dañuy yar, gëmuñ ku dul Cheikh Rafal ak Serigne Touba. Ñun xam nga la luñ gëm? Respect ak jëfe ndigal mooy ay tere. Mais nag buñ ñëwee ci dëkk bu mel ne Gambie, sëriñ yi nekk Sénégal di daw di ñëw fii di nëbbatu. Man Gambie laa, Sénégal laa njëkk yëngal. Demal Sénégal nga ne Petit Simbo.
Kay gis naa ko sa émission yi.
Man donc ñëw maa génn comme ni may def Gambie fii, génn doxantu, ñëw ma kaa def Sénégal, parce que su ma génnee lu may topp. Ñun ay xale leen, mais baatin daf ñaa jaral lu ne. Man xam-xam jaral na ma lu ne. Sëñ Fallou moo doon wax góor Yàlla dëgg balaa mat góor da ngay wëndeelu, ne xam-xam jar na di wut, xam-xam jar na bu jant bi di génn ngay wut xam-xam ba keroog jant bi di dugg. Loolu baatu Sëriñ Fallou la, ne góor bu deewee te tekkiwuñ ci ndiggam juróom-ñaari nomba daa xaru. Góor da ngay am gàllaaj, da ngay am wéeruwaay bu dëgër, ndax ku amul wéeruwaay da ngay yomb bu max. Ñun nag Yàlla daf ñu dimbale ñu am wéeruwaay yoo xam ne nii dañ kaa wóolu trop, booleel nag li ñu Yàlla jox ak suñu maam lu mu fa bàyyi, moom la ñuy tukkalee àdduna te kenn du ko dindi.
Petit Simbo, mën nga ñu wax si yan wéeruwaay la?
Waaw, wéeruwaay mooy lenn, xam-xam rek. Ñun xam-xam dong mooy suñu wéeruwaay, parce que moo ñu ñor. Ñun lu bokkut ak xam-xam bëgguma. Man lu bokkut ak xam-xam bëgguma. Man fu may dem xam-xam moo ma fa yóbbu. Su ma demee gisuma fa xam-xam, damay dem. Loolu laay wax client yi, bu leen sëriñ yi di nax, ndax léegi tricage yi dafa bëri, naxaate bi bëri na. Ku ci nekk da ngay nekk di wax ne lii la, te bu ñëwee sa kër lu ñu fay fekk ak li ngay wax ci rajo bi, ça fait deux. Ndax site yi moom kenn mënu leen nax, yéen kenn mënu leen nax. Yéen def ngeen, dem ngeen fu nekk, fu ngeen dégg nit ku yor làmmiñam di wax di ngeen fa dem. Kon kenn mënu leen nax. Mais nag ci ku ngeen di dem tamit, fexeel ba su ngeen di wanee nit ci télé na yor loo xam ne nii wér na. Ndax tey doomu aadama yi bëri ñuy nax, yéen yéen a tax ñu leen di nax. Laaj ma ci lan?
Si lan?
Parce que yéen yéenay wane sëriñ yi, yéen yéenay ñëw gis sëriñ, wane ko, génnee ko, mu wax ay waxam, gaa yi gëm ko ba mu mën a nax ay nit. Kon yéen yéen a tax ñuy nax nit ñi. Kon yéen tamit de leen prêter attention ci benn mbir. Balaa ngeen di seeti sëriñ, xool leen lu mu mën, xam moom mooy kan ak fan la bokk, fan la soqeekoo. Mais bu leen dégg sëriñ sëriñ rek ngeen dem Ne da ngeen koy lii, kooku bu naxee seen waa dëkk, yéen yéen a ko naxlu, yéen a naxlu seen waa dëkk. Loolu tamit na ngeen ci bàyyi xel, yéen journalistes yi.
Petit Simbo, doguma la foofu, waaye xam nga ñun journaliste yi, lan su nekkee si dëkk bi dañ ko war a wane, parce que ñun ñoo nekk the voice of the people. Ñun ñooy wan lan moo nekk di xew si biir dëkk bi. Loolu moo tax émission bi tax ñu tuddee ko Li ci dëkk bi. Li ci dëkk bi mooy yow yaa ngi nii yëngal Sénégal, nga ñëw Gambie di fi yëngal. Ñëw naa fii, gis naa ni ngay doxalee fii. Moo tax ma ne suma gaay ne ñu ñëw fii ñu defante yow émission. Loo nekk di reeral si biir rajo bi, nga reeral ko si biir télé bi. Dégg naa ne yaa ngi wax ne danga dee faj tamit. Yow si yan faj ngay yëngu?
Man ci lépp laay yëngu. Man amul lu ma dul faj. Sëriñ, boo ne sëriñ nga, da ngaa war a complet. Sëriñ xaw ma bokk ji. Sëriñ amul xaw ma. Sëriñ boo demee ba naan xaw ma rek, demal nga jàngiwaat xam-xam, xam ne sa xam-xam des na. Doomu aadama boo toogee ne yow sëriñ nga, ñun duñu ay sëriñ. Ak gars yi tamit bàyyi loolu xel. Man sëriñ yi may dégg ñuy fen naan damaa yor ay janaa, damaa yor ay lii, damaa yor ŋappati, damaa yor ngóololi. Ñun nekkuñ ay sëriñ, ñun ay fajkat leen. Ñun, nous sommes des guérisseurs, nekkuñu ay sëriñ. Sëriñ mooy ki nga xam ne ni day toog këram, du liggéey, du def dara, taalibe di ko fekk, di ko sukkal, di ko raamal, di ko jox addiya. Kooku mooy sëriñ. Mais yow mi nga xam ne fajkat nga, doo sëriñ, fajkat nga, neel damay faj. Ku am problème boo ñëwee dinaa ko faj. Mais nag faj bi kenn laa ci yaakaar mooy lan? Suñu borom. Nag gars yi bàyyi loolu xel, ndax lépp Yàlla la. Bant du nekk ci géej ba doon jësit. Bant mënta yàgg ci géej ba doon jësit, bant rek lay doon. Jaaxaan nag di saw sa bopp, yaakaar na nit ñi ngay saw, yaa ngi nax sa bopp. Boo xëyee da ngay luur. Na gars yi bàyyi seen naxaate, dem jàng baatin. Petit Simbo boo ko seetsee, problème boo mën a am, bu soobee Serigne Touba, xanaa ñàkk a déggoo. Bu ñu déggoowut nag, liggéey lu ma la. Man nay leer, ndax bu may jàng sama xam-xam kenn fekkuma ci. Bu may sonn di jàng sama xam-xam, di daj li ma doon daj diggante Mali, di ko daj sama waajur wu góor, di ko sonn, di dem fu nekk, dem di ko jàng, doon xale bu ndaw sonn, waroon dem tuxi yàmba, waroon dem sàcc ji, waroon dem nekk si lu bon, ma bàyyi loolu yëpp ñëw ne xam-xam laa bëgg di ko jàng, ñu ma ciy def lu ne kenn fekkewul. Kon ku ñëw sama kër da nga may fay ma liggéeyal la, fayoo ma liggéeylu ma la. Am na ñoo xam ne nag bu ñu ñëwee man maay jël sax sama xaalis faj leen te Yàlla rek a tax, parce que liggéey bi noonu la. Mais am na ñoo xam ne ku ci yaakaar da ngay ñëw kër Petit Simbo ñëw pour xool ko nii, foog ne da ngaa lu yomb moo fi ne, lu yomb nekk fi. Fii lu yomb nekk fi de. Ku fi ñëw da nga may fay lu ko jar ma liggéeyal la, fayoo ma liggéeylu ma la, parce que boo wër sama xam-xam dama cee sonn, daj ci lu ne doog kaa am. Mënoon naa cee dee, mënoon naa cee, ndax dëkk bu ma ko doon jàngee sax ku dégg olof ni man amu fa. Ñii ay bambara leen, ñii ay soose, du ma xam sax lu ñu làkk. Français dong laa doon làkk pour mën cee génn. Kon nag su ma Yàlla dimbalee ba ma mucc ci loolu yëpp ñëw, xam-xam bi ma Yàlla def jox, dinaa ci dimbalewaate, dinaa ci xetliwaate, mais tamit dinaa ci gis sama bopp. Nay leer, waaw.
Petit Simbo, ñuy gis la nga yore jaan bi, caméraman, wanal ma jaan bi. Jaan boo téyee nii, Petit Simbo, pour lan la?
Waaw, kii sama maam la. Waaw, kii mooy maam Geesu Mbul, ku moom làmb, ku moom Tëngéej, njaram mi ci Yoof, yekkal ma maam Geesu, yekkal pend mbul sa mbul, maa jooja déggen mi ñuy daaj ci kees yi sa te sa nder.
Cey.
Kii sama maam la. Xam sa maam nag ci jaamu Yàlla la bokk. Doomu aadama balaa ngaa mën a wax sa bopp day fekk nga xam sa bopp. Ñun nag dañaa xam suñu bopp, doon ay doomu buur géwél. Kenn mënuñaa nax ci lenn. Li artistes yi di def fii kenn dàquñu ko, mais dañ ko jël teg ko nële. Suñ maam mooy Ngunda Mbaay, man Ngunda Jamilu mooy sama maam. Moo doon takk ndigli di wër ci marché Sénégal yi naan Jamilu laay laay Jamilu, naan Makka ak Medina bayti laay aras dañuy siyaara ji. Kookoy sama maam, am cër nag ci waa kër Serigne Touba yi. Ñun ñu dëkk Touba doon ay géwél pire. Amul lu aar luy kuy def aar. Sama papa moo mën ci aar, dañuy gawlo la sorcier rouge, koo xamul dégg nga ko. Ñun aar dañ koy fooye, mais nag Yàlla moo ñu nattoon lii, suñu maam bàyyi ko fi te bëgguñ mu dee. Kon nag yoon la ñu nit ñu sàkk ko am ko ëllëgee ñu mën cee xeetale suñuy xeet ak xeetu jaamu Yàlla yépp.
Simbo, gis nañ ne boo dugga si jaan bi mu ngi doon misbehave, waaye ay nga yor sa ay baatin nga def ko si jaan bi. Jaan bi, xoolal nu mu mel, jëlal ma jaan bi léegi nu mu emee. Lu tax ngay def loolu?
Waaw, parce que xam nga tey dañ naan gaynde da ngay dégg jat. Gaynde nag bu tëxee mënta dégg jat, wala gaynde bu tëxee boo koy jat fii ba suba yow da ngaa, yow yaa neex. Kii nag day dégg jat par force, parce que indi wuñ ko fi pour muy tiitalaate wala muy gaañ nit wala muy indil nit problème. Kii dañ ko fi indi pour lan? Faj si jaamu Yàlla, aaju jaamu Yàlla yi. Loolu dong moo tax ñu yor ko, yoruñ ko pour leen. Kii sama maam la, kii fu mu mën a nekk, fu mu mën a nekk daf ma fay fekk. Moo kële ñoo bokk yem.
Jëlal ma kële.
Fu ma mën a ne daf ma fay fekk, fu ma mën a ne nag si àdduna.
Moom nu mu tudd?
Non, kii mooy maam Geesu Mbul, ñoom ñaar ñëpp maam Geesu Mbul la. Ñoom ñooy tuuru kër gi. Kii suñu tuuru famille la. Sama baay moom moo yor bu gën a mag bi. Waaw, day wane boppam.
Moom nag, si lan lay yëngu moom?
Non, moom ci lépp lay yëngu. Kii ku setut boo fi duggee sax doo ko gis.
Boo dee dëmm wala loo mën a àndal wala nga àndal nit mu feebar te yow mii yow yaa ko téye, boo ñëwee mën na nekk fii mais doo ko gis. Moom mooy wane ne kii di ñëw fii nii lii la ak lii ak lii ak lii. Waaw, ñun ragal, ñun amuñ leen lu ñu ragal Baye Fall bi.
Léegi lifin bi man kay Yaay Fall laa tey parce que Baye Fall laa fi toogal, Baye Fall 100%. Fii leen ko dee defee nag biir Concern TV, nit yi nga xamante ne baax lu neen, ñu ngi bëgg a won seen boppa. Soo la ñëwee si Concern TV rek ñun dinañ leen ko won. Gis nañ ne nga teg fii leket bi, leket pour lan la?
Waaw, leket bi pour wane ne, pour wan gaay yi nga xam ne dañuy nekk di wax lu dul dëgg. Ndax dañ ma sax aaye, ndax xam nga man moom sama wax, soo seetaanee sama interview xam nga ne man sama wax du yomb. Man lu ma war a wax damay jaar si digg, boo fenee dama naan la da ngay fen, soo defee lu jaarul yoon noonu laa la koy waxee. Mais nag dañaa am ay kilifa te suñ kilifa yi lu ñuy wax rek ci loolu la ñuy dox. Ñun ay murid leen, ñun jëfee ndigal mooy tere lañ xam. Ba tax na leket bi ñi ma gis ñuy wane ay xaalis ak di def ay faux, moo tax ma def duy leket bi kayit nii pour bu émission bi demee ba ci digg bi ñu am luñ ci génnee rek, am luñ leen ci jox yéen ñi nga xam ne ni yéen a déplacé wu ñëw si ñun ci barki Maam Cheikh Fall.
Waaw, léegi xaalis bi dégg naa ne ñu bari ñu ne soo luxusee xaalis daf dee dem, ndax yow bii di dina dem?
Waaw, léegi loolu mooy ay fen, loo wóoru kay. Moo tax ma ne la jàng xam-xam daa war a kale.
Uyu ma, may ma tuuti. Dem leen ngeen jàngi baatin wala ngeen ñëw mu def leen taalibe mu jàngal leen baatin.
Moo mën a ne nag ñaar yooyu rek moo mën a ne. Doomu aadama boo demee bay jàng xam-xam dafa war a kale, ndax yow bi ngay jàng sa journaliste xalaatoon nga ne bés bi dina ñëw. Xam nga xalaatoon ne toog nii rek di wax nii rek si plateau, da ngaa jàng lépp, ndax bés dina ñëw nga dajeek sëriñ, bés dina ñëw nga dajeek artiste, bés dina ñëw nga dajeek keneen ak keneen. Kon da ngaa préféré jàng lépp mokkal ko benn yoon. Ñun tamit nag noonu la, bu ñuy dem di jàng xam-xam dañaa xam ne ay xale leen, te xale li ko dingat dafa yomb. Ñun xale yi dañaa sonn comme ñun bokkuñ ci réew mi. Pourtant nag lan lañ wax, àdduna kan moo ko yori? Xale. Mag bu nekk ci loo jaar ci xale. Xam-xam nag nekkul xale, nekkul mag, nekkul borom karaw bu ñuul bi, nekkul borom karaw bu weex bi. Xam-xam Yàlla moo koy def ci jaamam bu ko soob, te Yàlla moo ko def ci ñun.
Am na ñoo xamante ne dañuy xeeb buñ gisee Petit Simbo nu mu mel ni dañ koy xeeb. Ñoom nag ñu bëri dañ dee wax ne su sëriñ nekkee sëriñ rek fekk mu ngi am yaram, mu ngi toolu fu mu toolu, mu ngi sol ay yére yu rëy, mu ngi màggal boppam. Yow naka nga gisee loolu?
Mooy li ma la wax, ñun ay Baay Faal leen. Ñun man su ma neexee sax kilo, ñii samay papa leen, ñii samay mag, man maa fi gën a ndaw, ndax man gars yi dañaa mel dañaa fàtte Yàlla suñu borom. Man su ma gisee nit am dara, yow nga ne kii lu mu am lan moo tax mu am ko, kon yow fàtte nga Yàlla suñu borom. Ana Yàlla? Yàlla mooy xool lu ko neex rek mu def ko ci jaamam, te Yàlla moo xoo ma gaañee damay fayu, du ma baale, mënuma ko.
Munoo baale?
Mënuma ko. Yàlla moo ne buñ la tooñee boo mënta baale fayul, léegi damay fayu.
Waaye mu ne waaye kuy muñ ànd nga moom.
Kuy muñ ànd nga ak moom, ku muñu tamit ànd nga ak moom. Muñ boobu noonu dafa am fu ko Yàlla wax teg de.
Fan la ko teg?
Bàyyi seen waxu naafeq yi. Yàlla dafa am lu muy wax, dafa am Yàlla lu mu wax lu ne am na fu mu ko teg. Buñ la tooñee si buñ la tooñee munoo muñ, fayul, àndoog Yàlla. Kan moo ne fayul? Man maa ne fayul? Yàlla moo ne fayul. Yàlla moo ne buñ la tooñee munoo kaa muñ, fayul. Léegi ñu tooñ la munoo kaa muñ nga fayul, ñu ne àndoog Yàlla. Lan moo tax àndoog Yàlla? Ko la bind? Yàlla dara mënta génn ci moom, Yàlla dara mënu kaa naqari. Ma wax leen benn affaire nag, gaa yi di bàyyi naan lii neexul Yàlla, lii naqari na Yàlla. Yàlla amul lu ko mën a neex ak lu ko mën a naqari. Yàlla dara mënu kaa naqari parce que Yàlla mooy borom jaam ñi. Yàlla lu ko naqari loolu du fanaan. Yàlla lu ko naqari loolu du fanaan.
Waaye man dama gis ne waaye, oh sorry. Petit Simbo, bëgg nañ tamit nga won ñu jaan bi yow naka ay yenn.
Dañ ko indi pour di faj jaam aaju jaamu Yàlla, ku sa tànk di métti wala sa ndigg wala bayre, lépp dama ko ciy liggéey lu mu mën a doon. Kii benn jot bu ndaw lañ koy jot rek, mooy tàkkuru ne ba si duru tàkkama ani nakama fakili kumba ani fakili daba si jëri ne jëm jëmi kul suñ tigi bamba war tigi bamba dans ko nga doog tagg ko wax ko boppam. Maam Geesu Mbul na nga koy tagg wax ko boppam mu dal. Maam Geesu Mbul ku moom làmb ku moom tëngéej njaram mi ci Yoff yekkal ma maam Geesu yekkal pend mbul saa sumbul maa jooja dëggeen mi ñuy daaj si kesi der mu dégg la, ndax sa maam la. Sa maam boo ko waxee li mu bëgg kay dalay déglu, loo ko wax loolu lay def, loolu la rek, loolu lañ nekk ak moom.
Kon baaw doo ko dee maame yaa?
Non, kii sama lépp la, ki lu ma neex laa koy def. Waaw, amul leen loo xam ne nii dama ko ci ragal wala lii yeme naa xaar dugal fii. Suñ ma invité woon palais sax nii laay ànd ak moom ba foofu, buñ nanguwut kii dugg man du ma dem.
Parce que sa maam.
Fu ma dem mu ngi fa laa la wax.
Danga ko teg fu wér.
Fu ma ko teg, teg moo ko fa sax nit. Kii moom laa gën a respecté.
Waa kii mala la.
Mala la, mala bu gën nit la.
Lu tax nga wax loolu, foo ko teg?
Parce que lu mën a faj aajo yu mu mën a faj am na mu jugo mënta faj. Luñ ne jur doom Mu dee taxut a yara dal. Jur lu ne léng faju dara yara dal. Mais nag jur mala bu ne léng mën a faj dara ak nit bu mënta faj dara, kan moo gën a yara dal?
Am na ñu bëri dañ dee wax ne mala duñ dee ñeme mala saxatuma yi kii nu mu réyee nii. Am na ku man sax bu ma ko gisee suma fit bi dem na, waaye bu ma toog ak yow ma em, maa ngi def suma interview bi normal. Loolu lu ko war?
Waaw, da ngay xool rek, buñ koy dugal fii dafa doon def lu ne, def na ko. Buñ koy dugal mer na di fudd lu ne mu def ko. Buñ ko tegee mu ngi wañaaru di dugg fu ne. Mais buñ waxee lu ñu wax dafa dal, dafa toog carrément, instant yii lijjanti wu leen sax, amul sax seen jot. Moom man ak moom ñoo am affaire. Su ma ko bàyyi woon léegi, su ma bëggoon léegi mu yëngu, su ma waxee li may wax, su ma ko bàyyee tey ngeen am problème. Waaw, loolu la rek, ndigal lay jëfee rek moom.
Kon si yow sa ndigal la may jëfee.
Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal, suñ ndigal dong lay diglu, lépp luñ ko wax loolu lay def, luñ ko waxut bëggut.
Ñu ñëw si Serigne Touba ak Cheikh Rafal. Am na ñu bëri dañ dee wax ne yooyu baaxul, booy wax si ndigali Serigne Touba Cheikh Rafal, da nga wax si ndigali Yàlla loolu waaw.
Mooy Yàlla.
Yàllaay borom.
Yàllaay Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla.
Serigne Touba mooy Yàlla.
Mooy Yàlla. Sëriñ Tuubaa fu mu jógee?
Sénégal kay la jóge.
Sénégal la, déedéet. Sëriñ Tuubaa fan la jógee?
Si Yàlla, Yàlla moo defar.
Moom Yàlla, ku jógee ci moom lan nga?
Nit nga kay. Jaami Yàlla.
Kon jeex na, tontu nga sa bopp, du ma xóotal si loolu. Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. Yaa ngi may dégg? Julli bu mu jaree bakkan, sëriñ yi may dégg fii ñuy coow, julli bu mu jaree bakkan, dañaa jël seeni kàll woddu ko ay sër. Sëñ Tuubaa moo xuus géej gi dem julli. Sëñ Tuubaa moo signé bureau ba sa Ndar, xul wallaahu ahad, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, puus ko tubaab bi, tubaab bi puusaat ko ko ne ko waxuma lii. Sëñ Tuubaa ne ko lii laa wax. Ku nekk keroog lislaam da doon jooy. Yaa ngi may dégg? Boo may waxloo ci Sëriñ Tuubaa sax da nga may yégal. Lislaam da doon jooy, lislaam daa gentoon. Keroog bureau ba ca Ndar, Sëñ Tuubaa bi mu jàkkaarloog tubaab gi dem ba war a bind, fekk tubaab bi napp na mag ñëpp, ñëpp wedd Yàlla, mag ñëpp wedd den Yàlla. Keroog bureau ba ca Ndar kuy jaamu Yàlla nekkatu fa. Yaa ngi may dégg? Bureau ba ca Ndar keroog avant Sëriñ Tuubaa di ñëw, kuy jaamu Yàlla nekkatul bureau ba ca Ndar. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ba jàkkaarloog tubaab bi, tubaab bi ne ko ñëwal fii nga bind li sa morom yi signé. Sëñ Tuubaa ne ko duñ samay morom, duma seen morom. Man jaamu naa Yàlla 3000 at, kenn tabaxagul Aadama ak Awa. Yaa ngi may dégg? Waxal li nga may doyee, damay dem. Sëñ Tuubaa ne ko, kii ne ko, tubaab bi ne ko ñëwal nga signé fii ne Yàlla du buur. Sëñ Tuubaa dafa tiit ba ñaq gi di rogalaan. Sëñ Tuubaa jàkkaarloo tubaab bi, jël xalimam, dafa dem bay bind, Jibril wàcc ba tolloog moom, naan ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xaw ma looy bëgg a bind, mais boo weddee Yàlla rek asamaan wàcc si kaw suuf. Kuy jaamu Yàlla amatul. Boo weddee Yàlla asamaan day wàcc si kaw suuf. Sëñ Tuubaa dem bay nee na sama yaram daw, ma aalu jël xalima gi, ma dem bay bind, Jibril ne ma taabal bi dafa am sobe, laabal ko balaa nga cee bind. Nee na man a Cheikh Rafal, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko laabalal taabal gi. Cheikh Rafal jël tànk ndeyjoor bi kàjji taabal gi, taabal gi jaaxaan, mu jël satale gi sotti ko ba mu tooy xeb, jubante ko ak tànk bi, ne ko sell na Mbàkke. Mu jàkkaarloo tubaab bi bind xul wallaahu ahad, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadu. Buux ko tubaab bi, tubaab bi xool ko, buuxaat ko Sëriñ Tuubaa, ne ko waxuma lii. Sëriñ Tuubaa ne ko lii laa wax. Seen ñaari lii jëy jàkkaarloo. Tubaab bi ne ko yow laa doon wër. Sëriñ Tuubaa ne ko dañ doon ñaan gisante. Ku koy Ahmadu borom jaam ñi. Yaa ngi may dégg? Ku fiy lekk wala ngay naan wala nga tala tëdd ci lal bu nooy, sante ko Sëriñ Tuubaa. Keneen koo ko sante yàq nga ko. Benn walli moo am ak benn xutbu zaman, mooy Sëriñ Tuubaa. Walli soo ko bëggee gis, ñëwal kër Sëriñ Tuubaa Fall. Bu ñu sonal ak diingat gi, ñun Sëriñ Tuubaa lañ gëm, mooy suñu Yàlla. Keneen comme naqari nag, noo ko déggee baax na, na ko gaa yi firi. Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla, na ko gaa yi firi.
Kon nag moom firi na loolu, mu ne Serigne Touba mooy Yàlla. Tey nag dégg neen li nga xamante ne fii kenn waxu ko, Petit Simbo moo ko wax.
Maa ko wax. Ku metti, xeet bu metti wala tarixa boo mën a bokk wala xeet boo mën a bokk, man maa ne Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla. Bu la métti ba métti la, woo ma téléphone, dootoo ko dolli. Barki maam Cheikh Rafal, loo mën a yaakaar, woo ma téléphone, di nga dégg loo xam ba ba ngay dee dootoo ko fàtte. Jullit bu métti sax laay wax. Sama wax jooju aw ma ci neexal. Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla. Jullit bu métti ba métti la, ñëwal sama kër. Maa ngi Latrikunda Jaamaan. Boo ñëwee sama kër dootoo ko dolli ci àdduna. Ñun Sëriñ Tuubaa dong lañ gëm. Sëriñ Tuubaa bëgguma sax di ko waxtaanee ndax neneen laay mel. Ñun Sëriñ Tuubaa lañ am, kenn du ko laal di teg leneen.
Léegi dama bëgg nga wax ñu yow si yan faju ngay yëngu.
Ñun lépp la ñuy faj. Moo xam kuñ sànni kortu, moo xam ku rab jàpp saytaane, moo xam koo xam ne nii da nga am ay problème, jafe-jafe néegu sëy, ndax gars yi àdduna bi léegi tas na, problème yi bëri na, Ñii cat da leen a sonal, te cat tamit damay faral di leeral benn baat. Na gaa yi def attention bu baax ci sëriñ yi, ndax da ngay dem ci sëriñ yor sa benn 10,000, dem ci sëriñ mu ne la da ngaa am faru rab. Bu dee jigéen nga mu ne la da ngaa am faru rab, bu dee góor nga mu ne la da ngaa am coro rab. Léegi nag ñu imaginer sëriñ yi nee na ñoom jàng neen, ñoom ñu ne jàng nañ, te buñ toogee rajo ay faru rab la ñuy wax. Mais faru rab amut, rab amut. Lan mooy rab? Rab amut. Jinne moo am, malaaka ak rawaan. Arab moo ne jinne, olof ne rab. Olof day yàq baat. Olof moo ne rab, arab ne jinne, jinne moo am. Jigéen bu nekk boo ganee àdduna dafa am lu la Yàlla di booleel. Mooy lan? Sa àndandoo mooy sa rawaan, moom la la Yàlla di booleel. Bu la Yàlla booleeg sa rawaan, rawaan ni mooy sa première borom kër ci baatin. Bu fekkee da ngaa dem léegi ba màgg ba war a am borom kër te damoo neexal rawaan bi, léegi rawaan bi léegi da lay dëj, indil la ay problème, doo mën a am jàmm sa sëy, xuloo guddi, xuloo bëccëg, mu lay xeex, nga naan sama goro yi la wala waa kër gi ñoo ma liggéey, ñoo ma bëgg a dégleeg sama jëkkër, fekk ne Yàlla xam ne laaluñ làmmuñ. Soo demee si sëriñ mu ne la da ngaa am faru rab, nee ko da ngay fen. Sëriñ boo mën a dem mu ne la da ngaa am faru rab, nee ko da ngay fen. Yàlla moo ne, déglul de, Yàlla moo ne laa taqrabu zinaa, bul laal, bul jege jigéen bu nekkul sa jabar. Seen ñaari mbagg yi comme nii, lii araam na man ak yow, lii nii ñu def araam na. Seen ñaari mbagg yi bu jegelantee araam na, ndax jigéen bu nekkul sa jabar. Yow nit ki ñëw juddu nga ne ko da nga am faru rab, fan la jëlee far bi? Yàlla moo ko may. Jigéen bu juddu ca Yàlla la juddoo, ñëw nga ne ko da ngaa am faru rab, far bi fan la ko jëlee? Yàlla moo koy maye. Yàlla mi aaye far mooy maye far. Gars yi dañuy fen bay fenal Yàlla. Nañ dem jàngi baatin, bàyyi seen naxaate yi, wala ñu ñëw ma jàngal leen baatin gratuit.
Léegi jigéen boo xamante ne mënut a sëy, loolu rawaan moo koo def?
Rawaan moo koy def. Sa rawaan moo lay dëj, parce que sa rawaan mooy sa première borom kër. Bu fekkee Yàlla dafa laa booleeg sa rawaan te doo génneel sa rawaan ay saraxam, xamoo lu muy laaj, xamoo sa biddu ci lan la nekk, xamoo ndax rawaan bi jullit la wala yéeféer la, fan ngay sëyee? Da lay dëj. Moom mooy sëy ak yow. Rawaan mooy def nga tëdd guddi, mu dikkee la ki nga rus ñëw tëdd ak yow. Boo demee ba war a yëg sa bopp mu dem, wala bu nekkee góor ga mu lay sonal pour sa loxo bi, nga tëdd ba guddi rek commencé fooy sa bopp, fooy sa bopp ba daanu, moom mu dem. Après nga commencé rëccu naan waaw man la moo ma def loolu nangam. Rawaan mooy def loolu. Na gaa yi bàyyi xel, dem jàngaat baatin, ibbi wàll alxuraan yi tuuti. Fall Ndiaga Yaram, ñun ay féticheur lañ. Je suis un féticheur. Comme naqari bu ñëw sama kër, man féticheur laa, damay liggéey ci lépp. Kenn gënu maa xam alxuraan, kenn gënu maa xam sunguf, kenn gënu maa xam reen, kenn mënu dàqu maa fas, kenn dàqu maa jat, te kenn dàqu ma tamit fétiche. Damaa yor ay jëlan, liggéey yëpp laay liggéey, aw lu may bàyyi, ndax maa ne xam-xam laay wut. Te mbooloo day ñëw. Mbooloo nag buñ la wuysoo nga doon xale, da ngaa war a yor lu wér, boole xam-xam yëpp téye, yor latru, yor kibi saba. Bambara yi ñu ngi may dégg.
Luy kibi saba moom?
Waaw, kibi saba gars yi xam nañ ko, bambara yi ñu ngi may dégg. Kibi saba, sëriñ boo mën a doon, su ma la ci bëggee fay, su ma ñëwee sa kër, su ma la wanee ginnaaw, yaay raw làmp bu coupé. Koo mën a doon, xam-xam yoral alxuraan ba mu fees del sa bopp. Su ma la fekkee sa kër ak kibi saba, su ma defee li may def ba ñëw sama kër, su ma la rombee, yaay raw courant bu coupé. Dootoo njëriñ sa mbokk ci àdduna. Ñun laturu dafa fees suñ bopp, xam-xam fees suñ bopp. Nit mënuñaa jaaxal ci xam-xam. Na gaa yi jàngi baatin.
Léegi gis nañ na da nga dee liggéey ak jalaan gi, te nit yi ñu bëri dañ dee wax ne jalaan baaxut. Yow na nga mun a wax si loolu?
Waaw, loolu de li ma ciy leeral moom lenn la. Jalaan baaxul. Lan moo tax ñu ne jalaan baaxul? Yow mi wax ko sax. Ñu ne nit ñi ñoo wax, nit ñi lan moo tax ñu ne jalaan baaxul?
Ah, ñoom ñoo ko wax de, loolu moo ma fi tax a indi.
Firnde bi nga may jox, da nga naan ma nee nañ jalaan lii moo tax mu araam. Jalaan la da nga ciy def deret moo tax mu bon, wala da nga ciy sotti ndox moo tax mu bon.
Da nga siy def deret. Ñeneen ñu dañ dee wax ne lifin xam-xam bu ñuul la, deret nga siy sooti, sàngala nga siy sooti, te yooyu yëpp Yàlla mu ne buggu ko. Loolu laa bëgg nga leeral ñu, ñu ñoo seetaan, lu tax yow ngay liggéey jalaan.
Waa léegi ma leeral benn baat. Doomu aadama bu feebar war a dee, nga ñëw ci koo xam ne ni jalaan la yor, mu ne la indil bëy ak sàngara ak guro ak ñeeri ginaar, boo ñëwee kii dinaa ko saraxal mu jug, te mu nga war a dee, dafa araam? Wax dafa araam? Wax la mu leer, dafa araam. Très bien. Beneen bi, ñi fi nekk, ñi fi juddu ñëpp, moo xam sëriñ nga, moo xam koo mën a doon, boo juddoo lu mu la rayal?
Xar.
Xar bi lan la?
Deret la.
Deret bi fu ñu ko sotti?
Ah, si suuf.
Si suuf. Dafa araam? Liir bi mooy lekk deret bi? Liir bi mooy lekk yàpp bi. Lan moo tax ñuy tuur deret bi?
Pour rawaanu liir bi, pour liir bi mën a gudd fan, balaa yi wàññeeku ci moom, musiba yi wàññeeku ci moom. Liir bi du ci lekk, du ci naan, dafa araam. Léegi yow nga juddu ñu tuural la deret, nga juddu ñu tuural la deret, nga màgg am ay problème, ñu war laa tuural deret, ñun dafa araam. Fan la araamee? Léegi nen ma wax man fan la araamee rek. Tabaski dafa araam? La ma waral tabaski? Ñun lu ñu waroon rey, ñun góor ku nekk taaw dañ laa waroon rey. Yàlla dimbale ñu indi xar. Xar bi léegi mooy sacrifice bi, moo sauvé suñu bakkan, moo waral tabaski. Léegi tabaski bu jotee ñun ñu jënd ay xar, ndax xar bi léegi moo remplacé suñu bakkan, ñun la ñu waroon rey. Léegi rey ñun ñuy feetu jënd ay yére, rey xar, deret bi fan la jëm? Ci suuf. Bu demee suuf, ñan ñoo koy naan? Rawaan yi ñoo koy naan. Léegi nga gis ñun ñuy feetu, ñun góor ñi ak jigéen ñi di feetu, sol ay yére rafet, di baalante àq, ndax ñun la ñu waroon rey te reyuñ ñu. Bàyyi xam-xam da nga koy jàng, mais nekkul da ngay nekk fii la di wax. Gars yi nañ dem jàngi baatin, loo maîtriser wul bàyyi.
Petit Simbo mu ne ngeen dem jàngi baatin.
Boo ko ci deful yaa ngi ci problème de. Ndax fu ma la fekk doo ko doole. Dem leen ngeen jàngi baatin, bàyyi seen fen yi métti.
Petit Simbo, léegi ki nga xamante ne sëriñ la, mun naa ñëw mu jàkkaarloo mu ne tey Petit Simbo, parce que dégg naa Kunkande mu ne bu dajeek yow doo wax.
Loolu du ma ci tontu.
Lu tax doo ci tontu?
Du ma ci tontu. Dafa am ñoo xam ne ni da ngay man ku ma fekk sax man may wax ak Kunkande, man daf maa war a xeeb man benn. Xam nga la ma tax? Parce que benn sëriñ yi, man ak sëriñ yi laa la wax, man ak sëriñ yi dañaa bokk école, mais bokk fu may rootee sëriñ bu fa dem takk day. Man fu may wéer sama bopp di fa dem di fa rootee di ñëw di, ndax xale laa, lu mag mën xale ko ko dàq. Man sama baay moo def ci man lu ne ci man, doon sët, doon sët, man ma ñëw doon sët sëtaat. Xam nga lu ma du ma ko tontu. Man mënumaa xam ne sëriñ nga, nga teg say lanti póolaru def sa jëfu jeeg ba mu neex la nga ne sëriñ nga. Sëriñ nag léegi moo neex, ku jug ne sëriñ laa.
Kon Kunkande day puudar.
Xoolal Kunkande.
Waaw, mu ne lifin contact lens bu nekk, mu ne butaan bi nii, sometimes da ngay gis muy bleu, sometimes da ngay gis muy lii, waaye.
Dafa am lu ko leeral lan moo tax léegi Kunkande di sol vert. Dem leen ngeen jël ko émission ne ko dindi sa verre yi wala ma génne la sax.
Mu ne moom jinne la, ay jinne la, yow jabari jinne, sometimes du dee daf dee wécceeku, daf dee ciiñ butaan yi ci.
Wax yomb na leen, dafa leer. Kunkande kan nga dégg mu génn Kunkande ma faj? Man Kunkande waruma sax wax ci moom ndax bës la ci moom. Kunkande man ku ma fekk may wax ci moom da nga maa war a xeeb lu ma la wax rek, ndax xam nga ma problème bi. Gis nga def ko tricage ak ki nga xam ne nii yow da ngaa jug ne sëriñ nga, sëriñ ak sous-traitant bokkul. Ay ñoom Kunkande, ay Ablaye Diop Xaas, ay ñi may dégg ñooñu ay sous-traitant leen, xamuñ gat, ay sous-traitant leen. Bokkut ak nag yow mi nga xam ne ni danga ne nag nangam nga, bokkut ak sous-traitant yi. Yan dem jàngi baatin, ñàkk naa nag.
Nga nag da nga sonn. Lii de neex na ma. Ah, yow nga ne Kunkande da nga koo jox boos, te Kunkande mu ne moom dafay xar géej. Yow man asra.
Na ko xar.
Yow gëm nga ne mun na koo xar?
Yow man yow doo ma bàyyi yow. Kunkande veeram yooyu muy takk sax mënoo kaa xar. Loolu du ma ci wax. Xam nga boo koy wax Kunkande nangam day mel da nga koy lijjanti. Da ngay bàyyi ba bés ba, bés ba géej ba, xam nga géej gi moom randul. Doomu aadama looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bés, looy bañ mu yegsi bu ko jàppal bés, ñëw na ba pare. Yow la de yàggatul, du ma ci wax lenn di ko may bës ñu naan Petit Simbo ak Kunkande waat.
Léegi Petit Simbo, bëgg naa ngay jóg ak sa jaan bi nga def sa ay baatin, gaa ñu gis yow naka ngay liggéeyee, pare ñu dem si leket gi.
Waaw, kii moom aajowul sax jóg, kii mu ngi nii rek, kii moom bagage boppam la. Barki maam Cheikh Rafa Lamp ni ko ida so. Karamɔgɔ so karamɔgɔ ɲɛnama bamba jigi karamɔgɔ mo biya o biya funju biya fuñ may da sonko. Mam ke sumbul kum lamb kum tënge jaram mi ci yof yekal ma mam gesu yekal pendu bul sa sumbul ma jooje degen bu ñu daaj si kees sa ndar ini ko idan soxa ini ko idan soxa ya fanju ya fanju ma.
Parce que léegi jaan bi lan la may lekk?
Kii at ba at lay lekk. Moo xam yàpp, boo ko joxee ginaar day lekk, boo ko joxee yàpp da koy lekk, boo ko joxee nen da koy naan, waaw.
Léegi ñu dem si leket.
Acca.
Leket bi danga si seetee wala loo ciy def?
Xaaral rek, su ma paree di nga ko xam.
Waaw, léegi man tamit dama bëgg a xam.
Nga xam, xaaral tuuti rek. Alma sama laar boobu ma xool. D'accord, basi duru takama ani nakama fakili kumba ani fakili daba. Sijiri ni jëm jëm ko sun tigi Bamba jigi wari tigi Bamba jigi ini ko i Dansokho. Ya fanjugu ya fanjuma ani bunya to ani bunya bi je kaka ka jelu masa ani ko Bamba jigi ini ko. Ya fama Bamba jigi. Am teel di. Lu baax ndànk rek. Takuru ani basi duru takama ani nakama fakili kumba ani fakili daba sijiri ni jëm jëm ko sun tigi Bamba tigi Bamba Dansokho. Karamɔgɔ so karamɔgɔ ɲɛnama Bamba jigi karamɔgɔ mo bien aw be ya fanjo amo birket foofu ah. Alma birket bale. Ni basi duru takama ani nakama fakili kumba ani fakili daba sijiri ni jëm ko sun tigi Bamba tigi Bamba Dansokho. Karamɔgɔ so karamɔgɔ ɲɛnama Bamba jigi karamɔgɔ mo bien aw be ya fanjo ya fanjo ko. Ma ini bonya to ani bonya bi je kaka inde. Kaka ka dilo masa ani ko Bamba jigi ani ko. Ni ko i Dansokho Bamba jigi. I Dansokho sa ani ko Bamba jigi. Ni ko i Dansokho sa ani ko Bamba jigi. Ni ko i Dansokho ya fanjuma ni bunya to ni bunya bi je kaka ka diluma. Ni ko Bamba jigi ni ko i Dansokho sa ni ko fanjuma ni bunya to ni bunya bi je kaka ka diluma sa ni ko Bamba jigi ni ko fanjuma.
Caméra bi jegesil, jegesil nga ñëw gis yu may gis. Jegesil, na jege, na jege. Lii laa gis, na jege 200. Nii nii. Cey Petit Simbo.
Ni ko sa ni ko Bamba jigi ni ko i Dansokho fanjugu ya fanjuma ni bunya to ni bunya je kaka ka dilu masa ni ko Bamba jigi. Je kaka ka dilu masa ni ko Bamba jigi. Ni ko.
Ma dimbale la.
Ni ko i Dansokho sa ni ko Bamba jigi.
Lu wér kéng la, téye naa ko, gis nga, jàpp naa ko. Lu wér kéng la.
Ni ko i Dansokho. Ni ko i Dansokho. Ni ko i Dansokho. Ni ko ya fanjuma ni bunya. Non, téye leen ma pare rek. Ni ko i Dansokho. Nank nank rek. Waaw, lii moom dama ciy leeral rek pour gars yi xama.
Léegi équipe bi fii nii, ñu fi nekk nii ñooy ñan?
Waaw, ñii samay gaayen la, kii sama taalibe la.
Taalibe kaay. Loo ñu mën a wax si Petit Simbo?
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen jaajëfal bu baax. Mouhamed Thiam ñëw nag ci Seydou Gawlo, sama sëriñ. Ne moo ne ca kaw, ku ko bañ ak ku ko bañu yépp moo ne ca kaw. Amul kenn kuñ fiy tëkkaleet, moo ne ca kaw. Moo ne ca kaw, ku ko bañ ak ku ko bañul lépp moo ne ca kaw. Lépp moom la. Man nag damaa ñëw fi Mbuur jàng xam-xam. Pour jàng xam-xam mel ni moom, mel ni moom nu ko raw sax laa bëgg mu mel. Dama kaa bëgg a sut ca kaw. Ko moo ne ca kaw, man dama kaa bëgg a romb. Dama kaa bëgg a romb man, parce que moo ne ca kaw. Amul kenn kuñ fiy tëkkale ak moom. Gars yi fi yëpp ay dóorkat lañ. Ay dóorkat lañ, kenn xamul fi dara. Ñëpp ay dóorkat lañ. Moom moo ne ca kaw, ku ko bañ ak ku ko bañul. Waaw. Di leen jaajëfal bu baax.
Ni ko.
Dafa mel ni sa taalibe bi bugga na la de. Sa taalibe bi moom yow la gëm, lu tax mu gëm la?
Waaw, loolu moom, doomu aadama, gis nga doomu sëriñ ak waliyu, buñ koy sukkal di ko raamal, maqaama baay baay tax. Waaye maqaama bi muy am bay jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam. Te nag suñ papa Am na lu mu def si ñun, mais tamit bu ñu ñàkkoon fayda nekk fii di wëndëng wëndëng yi tamit kenn duñu faale. Mais tamit li ne si ñun muy fulla wala faale, ñun ñoo ko wan suñu bopp rek. Moom dafa baax di wax rek, mais ñun sax Yàlla xam na ne waneeguñ dara, defaguñ dara.
Nii man daal damaa joomi man.
Waaw, ñun defaguñ dara te ñaan neen Yàlla, bëgg neen daal xam-xam bi daal ñëpp jëriñu si. Moo xam sëriñ nga, man soxoruma, man Baay Faal laa. Li may wax rek, ñun mbokku sëriñ yi xam dara, sama mbokku sëriñ yi xam dara laa wax nag, ñi xam dara nekk Gàmbi fi, ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Lu ci waaye xamul ñëwal, boo ñëwee nel doom, ah man seen doom laa. Ko ci amul am xam am nga liggéey mënoo ko, ñëwal ne ma ah jugal def lii, maay sa papa, jugal defal lii, ma def ko ba mu baax, ne la papa am nii la ak nii. Amul rëy, baatin du rëy, loolu dong la. Mais gars yi dañaa rëy, ku rëy nag doo am, doo xam dara. Baay Faal yi neen dem jàngi baatin, bàyyi fooy ak naxaate gu métti gi, waaw.
Yow loo mun a wax nit yi? Ah, léegi ma bëgg laa laaj, am na ñu ne ñu bëri dañ dee nekk si biir diaspora ba am jafe-jafe ay kayit, ndax yow mun nga si yëngu si loolu?
Ñun lépp la ñuy liggéey. Man jom man dama ne la li ma wax dafa leer. Rus naa xamanteeg nit muy am ay tolof tolof wala muy am ay gàllankoor ci li mu nekk. Jomb naa loolu man. Kon damay dem lakk sama bagage yi ma yor yëpp, dem jàngiwaat baatin. Man rus naa xamante nit, ñu xamante mu nekk xamante bu dëgg, nga am loo bëgg ci man muy jafe, wala nga am loo soxla ci biti nga ñëw wax ma ko mu dem, nga dem muy jafe, damay taal sama bagage yi dem jàngiwaat xam-xam. Ñun jomb neen loolu. Problème bu ñu ne am dañ koy faj.
Léegi su fekkee nit ki am na jafe-jafe bu nga xamante ne dal na ko, mënul koo wax fenn, si yow rek la mu ne su la bëggee jot, yow sa numéro téléphone bëgg naa tamit nga wax ko pour nit ñi ñu ñoo seetaan tamit xam fan la Petit Simbo dëkka, kër Petit Simbo, pour ñu mun laa ñëw seet si.
Waaw, man maa ngi dëkk Latrikunda Jaaman, ci booru Big Tree bi, kër gu tuuti Fall dëkkoon, jabaru Yaaya Jambi. Sama numéro téléphone ñaar la: benn bi numéro Sénégal bi la, benn bi numéro Gambie fii. Numéro Gambie bi commercial bi mooy 736 5218, 736 5218. WhatsApp la, mais en même temps ku ci woote di nga jot booy. Bu nekkee numéro Sénégal bi pour ñu nekk Sénégal, 78 545 01 83, 545 01 83. Moom tamit mooy suñu WhatsApp pour Gambie ak moom mooy international bi. Numéro Sénégal bi mooy international bi, waaw.
Ñu ñëw si kii ku téye jaan gi, suma xarit bi Babacar. Babacar, yow lan nga ci kër gi?
Man moom, asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp. Man moom lépp laa ci kër gi, parce que kii dafa nekk suñu sëriñ la. Mu nekk koo xam ne man li ma jaaxal ci xam-xam daa bariwul, parce que dama ne fu ne moom laa gis rek, moom laa simmi lépp, moom laa nangul lépp, parce que man li ma yëm daa bariwul. Mu nekk sama xarit, sama lépp, ma nangul ko nag lépp nag, cër gu ko Yàlla jox nangul ko ko, parce que cër moom Yàllaa koy jox ci nit. Mu nekk nit ku baax, nit koo xam ne li muy def nii, lii ci gën a tuuti, li mu leen wan lii ci gën a tuuti man, parce que man xam naa ci dara, parce que dafa jàngi woon xam-xam. Mooy li muy wax léegi, nañ jàngi xam-xam. Léegi nag sëriñ neex na loolu, ku nekk gàddu sa mbubb mu rëy ak yooyu, moom boo ko rombee suñu mbedd sax da nga yaakaar ne ki nekkul sëriñ, parce que li mu mën ci moom la. Di ko ñaanal xam-xam bi gën a yokk, mu nekk nag nit ku baax. Loolu yow xam nga ci dara, yow ñëw nga ci kër gi.
Nekk si kër gi laa bokk, ñëw naa fii ñu teral ma. Bu ma ko doon wax si yëfi émission bi, ñëw naa fii, jabaraam tamit duñ ko fàtte di Penda. Boo ñëwee mu waxtaan ak yow, defante yow yu baax yi, tooga tooga bu baax.
Fii kër Baye Fall la, fii ku ñëw da ngay bokk, même boo teel ñëwee sax da ngay bokk. Muy ñëpp nag ñu ngi koy ñaanal daal suñu borom guddal fanam. Xale la, du ma ko ñaanal nag, dama koy ñaanal gu gudd fan, parce que ñay kenn du ko ñaanal rëy.
Moom sax danaan moom Petit Simbo mu naan moom bëggul ku koo jay, mu ne moom daf laa defaral, yaa ko moom, sa wërsëg la, Yàlla moo ko indi si moom. Ma bëgg nga leeral ñu jëfandikoo.
Comme maa ngi moom loolu moom lu mu gëm la, xam naa ko, xam naa lu nekk ci moom. Moo tax it di ngeen bëgg a ñëw te doo leen dugg, man xam naa loolu. Moo tax lu ci waay di am nag na nga profité. Bu dee alal moom am na fi lool, ku fiy dugg, waaye nag Yàlla baax na, lépp dina baax. Maa ngi leen di ñaanal daal yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéenay borom émission yi, suñu borom yi yëkkati seen site bi ba fu mu fa ba àdduna bi di ko dégg. Man loolu maa ngi leen koy ñaanal. Waaw, jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf. Ñu bëgg a am kii tamit, moom tamit si ba biir kër bi la bokk. Lan la bayam bayam bàyyi kay toog, kay toog ñu wax ak yow.
Yàlla système na nga def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Si jàmm, naka nga tudd?
Man Abdou Mbaye.
Abdou Mbaye, yow.
Yàlla daa dogal maag baayam ñoo bokk ndey, ay doomu ndey lañ.
Man nag artiste laa, si art laa yëngu. Yàlla te waxal sa mbaaxu waay di wàññi sa kam mbaax dara, ñu ko gars yi di waxee noonu. Waaw, mais jàmbaar la, te it li muy def gëm na ko te mën na ko. Waaw, man xam naa si dara, wax dëgg, ndax parce que wan na ma ma gis, wanati ma ma gis. Man gëmuma leen, Serigne Touba Cheikh Fall rek laa gëm. Lépp lu ma mën a am si moom laa ko sukkandiku. Waaye moom daa am ak yéene ak bëgg ak yërmande si man, ba waral fu ma ne damay woo père, kaay si sama wet, ñëwal fii. Ma waral ma ñëw fii si moom, fekk fi doomu ndeyam ji yàqu si dara. Wax dëgg fa neex Yàlla, maanaam dama leen di ñaanal rek si kàttanu Yàlla, yal na Yàlla yokk xéewal gi rek, yokk xam-xam gi, guddal fan, wéral cër yi si kàttanu Sëñ Tuubaa Cheikh Fall mi nga gëm ak Cheikh Fall. Ñu jégalu bu baax.
Jërëjëf. Ñu dellu si waat si Petit Simbo balaa ñu tëj émission bi. Tey nag dama làkk français, làkk anglais, parce que Sénégal bi la. Petit Simbo, tey noo génnee jaaxal nañu bëri. Petit Simbo, loo sol nii lan la? Loolu laa bëgg nga wax.
Waaw, lii du dara. Lii tey bu nekkee mbubb la, mbubbeeg mbaxana bi yëpp cosaan la rek. Tey cosaan bi man sama gàllaaju bopp la, nekkul yére bi dama ko sol nii pour ñàngal wala lenn, sama gàllaaj la rek, ndax nit ku nekk ngay gis. Te tamit téere yi ci nekk nii, nit ki mënoo ne yow da ngay ñaanal nit ñi te yow mënoo ñaanal sa bopp, amul fenn. Te nit ku am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour indi lu bon pour jëmale ko ci yow, am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour seen soxla, am na ñoo xam ne bët bu ñu lay xool rek, bu ñu la ko xoolee yàqu nga. Kon nag dafa am loo xam ne nii tamit yow it doo topp aajo jaamu Yàlla yi rek ba fàtte sa bopp. Il faut yow it tamit ngay fàttali ko sa bopp, di aar sa bopp, ndax yaram bi nga xam ne nii moom mooy faj. Waaw, yaram boobu tamit dafa war a dëgër, ndax bu dul loolu bu la fi gaa yi jëlee tamit yaay perte rek. Waaw, moo tax ñun dañuy fonk suñu bopp, fooyewuñ suñu yaram bii. Man lu ma defal nit benn, defal naa sama bopp fukk. Waaw.
Petit Simbo, ma bëgg balaa ñu jeexal si programme bi nga am li ngay wax waa askan bi Gambia ak Sénégal.
Waaw, Gambie moom ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Te gaa yi tamit Fuuta moom fii la féete, Fuuta fii la féete, jarul say tuñ di futtu. Fuuta moom fii la féete, bu say tuñ bëggee futtu waxatoo ne Fuuta fii la féete. Loolu tamit na ci gaa yi bàyyi xel. Gambie ak Sénégal kenn mënta dem bàyyi sa morom. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Xanaa da di koy wax moo neexul rek. Yow wax ji ngay wax, noo koy waxee ak dégg-dégg bu ko gaa yi di déggee du doon benn. Ñun waxuñ dépassé kenn, waxuñ pour dañaa réew wala nangam, dañuy wax pour lan askan wi, ndax parce que ñun amuñ lu dul Gambie, amuñ lu dul Gambie, amuñ lu dul Sénégal. Mais tamit bu nekkee doomu aadama yi nga xam ne ni ñun ñoo ñu war a jàppale, ñoo war a jàppale Gambie, ñoo war a jàppale waa Sénégal, surtout maa nga doon doomu Gambie, nekk Gambie, yow nga war a jàppale sa réew ba pare di leen nax, di créer say mbir, di leen nax, di lekk seen xaalis, loolu dafa ñaaw. Wala benn Petit Simbo nekk Sénégal, créer ay mbiram di nax waa Sénégal, te yow yaay doomu Sénégal, war leen a jàppale, war a ñëw jàppale sa réew, jàppale woo leen, di leen nax, loolu dafa ñaaw. Léegi nag ñun tamit nag, ñun ay doomu jullit leen, ñun taalibe Serigne Touba leen, ñun direct dëgg rek moo ñu ñor, fu dëgg amul bëgguñ. Ku suñ ñëwee nag gis nit ñi nekk ci lu dëgg, dañuy ñëw ànd ak ñoom ci dëgg bi. Bu ñëwee gis gars yi bëgg yàq ñun suñu der, ndax ku yàq deru sëriñ yi yàqoo sa der yow kese, ñun ñun nga yàq suñu der. Ndax kenn boo liggéeyalee kenn gisut, bu demee di saaga sëriñ yi, saaga wu la yow kese, sëriñ yëpp lay saaga seen ndey. Kon nag balaa ñun ñuy saaga, ñun ñu génn leeral askan wi li nga xam ne ni moo nekk ci dëkk bi, ndax sëriñ yi léegi seen poos kese, sëriñ yi léegi benn sëriñ bu si génn yee askan wi, benn sëriñ du gis nit kuy naxee nga génn kii day naxee, moytu leen ko. Sëriñ bu ci génn rek, sama jaaro bi lii lay faj, sama nomba gi boo ko takkee, mais loolu ba kañ? Sa poos dongu, mais suuraaleel tamit ñi la yaakaar nga dimbale leen.
Petit, kii wax na ne ku fi nekk ku ñaaka dugga fi, boo génnee nga nekk borom alal. Loolu lan nga ci mun a?
Ko man sama kër ku fi dugg baadoo la ngay doon, booy génn milliardaire ngay doon. Boo ko weddee xaaral lii na ko caméra bi zoom pour gars yi mën a gis bu baax a baax, xam ne lu ñuy wax moom nekkul ci ay làmmiñ kese lañ ko yemale. Lu ñuy wax dañ ko xam, maîtriser ko bu baax. Waaw, mu ngi nii. Lii moom yaakaar naa ne lii yëpp ay valise xaalis la, lii yëpp ay valise xaalis la, loolu yëpp ay valise xaalis la te ñu koy liggéey. Sama kër ku fi dugg baadoo la ngay doon, booy génn doon milliardaire. Maa ko wax, ku ko weddi ñëwal seet si ma, di nga xam.
Ñun kay gis nañ ne gisuloo leket bi lii 200 200, jëlal bii tamit, boobu si caméra bi la nekk, fii lay gën a reere. Gis ngeen bii 200 200 la, te ba léegi demut nag, du dem fen. Lii toj na. Lii lan la? Sacrifice la wala lan la?
Non, damay liggéey sacrifice, damay liggéey wàccee. Lii wàccee la.
Lii mooy wàccee, lii bokkut ak sacrifice. Sacrifice humain dafa am. Sacrifice mooy nga joxe sa doom, sa baaraamu loxo wala sa baaraamu tànk wala sa papa wala sa mag wala sa yaay. Loolu pour alal dama koy liggéey, lépp laay liggéey, bàyyiwuma dara. Lii nag wàccee la, ñëw ne temps laa bëgg, ma ne la jëndal cuuraay bi léegi léegi la nga jënd ko, ñëw ñu wàcceel la sa xaalis ba mat. Jalan bi ne jox ma bëy wala jox ma xar wala jox ma naat wala jox ma ginaar, ñu jox ko nga jël sa xaalis, tàggoo neen nga fay ma sama xaalis bi ma doo war a fay. Loolu la. Dama lay liggéeyal ba pare nga doog maa fay.
Lii yow doo liggéeyee kenn du la fay.
Dama lay liggéeyal man ba pare nga doog maa fay. Bu nekkee léegi dama lay liggéeyal ba pare ba lépp normal nga doog maa fay, nga xam ne li may wax dama kaa wóor, dama kaa teg fu wóor. Loolu la. Xam nga mën naa encaisser sa xaalis, ñëw nga ma ne la fay ma, nga fay ma, ma jël sa xaalis def sama poche te du ma la liggéeyal. Fan ngay dem? Lu mu dee dee am naa loo xam ne nii bu wax na rey am ma fay coow li, mais loolu bàkkaar la. Téyel sa xaalis bi nga ma war a fay, téye ko ba ma liggéeyal la ba sa xol sedd, ba nga jot sa xaalis nga doog maa fay. Loolu laa gëm. Ñu ay taalibe murid leen.
Petit, looy tàggatoo?
Sant Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal Waat, di gërëm Yàlla ak yeneen bu tedd bi, di gërëm samay ñaari waajur, di sant tamit sama soxna bu baax a baax, ndax nag lépp moom la. Day bàyyi ay yiteem, samay gan bu ñëwee mu toppatoo leen, boole lu ko neex lu ko naqari, di ma muñal te Yàlla rek a tax, xool ci man dara. Di sant tamit samay am di jàmm kam Babacar biisu sama jigéen, xam ne daf ma bëgg te Yàlla rek a tax, di ko sant di ko gërëm.
Jigéen bi dama bëgg sa jigéen bi ñëw toog fii ñu mun a waxtaan ak moom la la gis si yow, waaye moom dafay rus.
Di leen sant tamit yéen ñi nga xam ne ni yéen a def déplacement ñëw si man ma xeebu mii, man jaam boo xam ne nii tekku ma dara, jaam sagaru taalibe, ngeen bàyyi seen i yite yëpp ngir man ñëw, ndax da ngeen a bëgg feeñal li nga xam ne ni moom laay def. Kon yëg-yëg dafa am solo. Di leen ñaanal tamit seen télé bi fi ngeen koy séentu, Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu, Yàlla yokku seen mën-mën, yokku seen taxawaay, guddal seeni fan, Yàlla may leen yeggali. Yeggali dong moo jafe doomu aadama, boo amee yeggali am nga lépp. Di leen màggal bu baax a baax. Yow it ma lay siyaar, sama jigéen nga, danga maa bëgg rek te Yàlla tax. Bu ñuy xamante si par téléphone la nga woo ma wax ma lii, ma ne la amul problème, nga ñëw fi doon borom baax, ñëw bokk. Boo ñëwee nit ñee ngi toog, mu doon nga ñëw ne journaliste la waane dooj, déedéet, mais da ngaa ñëw, jigéen ñi bu ñu nekk si waañ bi, yaa ngi si waañ bi, jàpp ci liggéey bi, doon yaay faal. Xam nga te ñun ay baay faal la, ñun boo ñu wanee yaay faal rek rey nga ñu. Waaw, di la gërëm bu baax a baax, di ñaanal Yàlla guddal sa fan, di la wax kër gi moom sa kër la, fii moom loo fi bëggut ci yow la des. Tamit di lancer benn message, man ku ñëw ci man kenn du la laal, nay leer.
Kon nag kenn du ma laal nag, maa ngi nii si kaw.
Lu ma rek damaa permettre sax nit jël lu ñaaw di ko jëmale ci yow wala yow ak ñi nga àndal. Su ma paree dinaa leen dugal ci ruq, xam naa nu may def. Damaa permettre nit di wax ci yoon lu ñaaw wala mu la koy jéemale ci yow wala mu la koy dendaloo, ndax nag ku am wéeruwaay pour ñu bumax la du yomb, te am ngeen wéeruwaay nag bu mat wéeruwaay, te da ngeen ci xam dara. Man ku ma dóor ma fayu, man Baay Faal laa, ku ma defal teraanga dama la koy fay ba wis la. Man kenn du ma jam ba pare ñëw di naan yi amut. Ku yenu lu diis nag faaw sa doxalin changé, mais ñun dañuy yenu lu diis ba pare di dox normal, parce que Yàllaay borom jaam ñi, maye na lu ne, xañee na tamit lu ne. Na gaa yi defaraat xol yi, rafetaatal jikko yi, ñu doon ay Baay Faal, dem jàngi baatin, ñu xamul dara ñu dem jàngi baatin, bàyyi fen yi.
Kon nag dem leen jàngi baatin, man maa ngi nii di dem jàngi baatin parce que man dama bëgg a nekk millionnaire, dama bëgg a yore yii suma kër di dawal suma ay moto. Doo ñu ñaanal ñu am ay moto, kër yi yooyu noonu, Yàlla may ma jëkkër yu baax.
Li ma la wax kay dafa leer, rus naa xamanteeg sama nit muy delloo ginnaaw. Man ak yow bu ñu àndee weer te gisoo avancement si yow, bàyyi ma ne la Seydou fenkat la. Li ma la wax leer na, dootuma ci dellu.
Wér na. Kon nii lañ ko dee defee rek si Concern TV. Maa ngi nuyu suma caméraman bi di Mouhamed, di nuyu Seydou, di nuyu tamit Seydou sa turandoo la Seydou kay. Seydou yow war ngaa ñëw nga wax ak moom. Jaan bi nga ragal Seydou, buy ragal jaan gi, yow tamit jaan bi du la def dara. Man maa daf ko bëgg. Bëgg naa tamit nga ñaanal ko, nga ñaanal kii di suñ boss di Keba Jambe, moom di Concern TV di ñu defalal yu baax yii nii, di ñu indil ay bagage pour ñuy liggéeyee, di jàppale xale.
Da nga koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax bu guddee fan rek say mbir mën a baax. Koo xam ne ni lu mu yor nga ñam ci, lu mu mos mosal la ci, kooku da ngay ñaan Yàlla yàggal ko rek, wéral ay cëram. Ah, loolu la rek. Kon da ngaa fay naar bi xoromam rek, ndax mënoon na la defal teraanga pare, après nga toog ci émission bi, toog ci télé bi, def sa émission ba mu jeex doo ko sax tudd, ndax gis nañ ñu ko fiy def. Mais yow bu la Yàlla mayee xel nga doon xale ba pare, Yàlla di la yaral boppam. Tey Yàlla am na ñoo xam ne moo leen di yaral boppam. Yow nag Yàlla dalaa yaral boppam ba tax nga am xelu xalaat ne sama boos kat xaaral ma delloo ko njukkal, ndax moo ma defal teraanga beeg lii. Kon ku wax sa mbaaxu morom du wàññi sa mbaax dara.
Ñun ay Baay Faal leen.
Kon nag tey man nekk naa Yaay Faal, Yaay Faal laa woon nag, waaye ba tey Yaay Faal laa, te moom moo nekk suma sëriñ. Kii di Petit Simbo, soo leen ko bëggee am rek, ñëw leen Latrikunda German, nga ñëw fii di Big Tree. Soo leen laajtee Petit Simbo rek, nga ne Yaya Jammeh foos jabaram bi di Tuuti Faal fii la dëkkoon. Kon nag luy doy doy Tuuti Faal, soo leen bëggee gis recent président bi nga xamante ne génn na fi, Yaya Jammeh, jabaraam kër bu mu dëkka rek di Tuuti Faal, foofu la dëkka, Big Tree, soo le White House, parce que fii de white la yëpp laa gis, White House. Soo leen ñëwee ngeen laajte Petit Simbo rek, dinañ leen ko wanal. Nii leen ko dee defee rek biir Concern TV. Concern TV nag askan bi moo ñu ñor. Lu tax ñu ne Concern? Because dañ concern si suñ dëkk bi, loolu moo tax ñu ñëw fii. Jërëjëf, nii leen ko dee defee.